Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Maître Tall di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, daal di nekk ak député biir Assemblée nationale, daal di féetewoo ci parti bi di Pastef, yëkkati na ay kàddu ŋàññ daal di koy jëmale Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci relation bi nga xam ne moom lay daal di entretenir moom ak kii di Mimi Touré mi nga xam ne yàgg naa daal di nekk noonu premier ministre bii di Ousmane Sonko. Si li ni mel, kii di Maître Tall ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fekkee woon na convocation yi nga xam ne moom lañ daan amal ci jëmm premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi, ñu ko doon jaay doole, di ko doon bunduxatal ci régime président Macky Sall. Te ne am na bés boo xam ne ginnaaw bañ convoqué woon Ousmane Sonko, ci otoom lañ ko fekkoon, tojoon verre yi, jëloon benn produit daal di koy tuur ci bëtam yi ba noppi daal di koy exfiltré, daal di koy jëlee ci oto bi. Te ne ginnaaw ba loola amee ba noppi, ne kii di Mimi Touré daa bindoon akub message daal di wax que ne j'espère que le message a été retenu pour le parti PASTEF. Waaye tamit ne Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii la ko fekkoon ginnaaw ba Mimi Touré di daan fësal ay kàddu yu ñaaw di ko doon jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, ginnaaw bañ ko tabbee woon mu daal di nekk tête de liste ci coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection législative yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ci 2022, te mu tegoon ay pexem bañ mujjoon a daal di recalé liste titulaire waa coalition Yeewu Askan Wi. Te li ni mel sababoon kii di Ousmane Sonko mënut woon a daal di bokk ci élection yooyee. Ne kii di Mimi Touré, ginnaaw ba mu génnee daal di amal ab sortie daal di koy jëmale si li ni mel, dafa waxoon que ne moom gérewul calendrier waa salon Sweet Beauté, di ñaawal kii di Ousmane Sonko jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante moom ak kii di Adji Sarr. Waaye tamit kii di Maître Sarr daal di wéyal ne fii la fekkoon Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw ba Mimi Touré yëkkatee woon ay kàddu daal di wax que ne Ousmane Sonko akub terroriste la, daa am ay lien moom ak waa MFDC, te mu taxawoon temm di daan sàkku ci kii di Omar Youm mu fi nekkoon ministre des Forces armées ngir mu daal di ubbi ay enquête ngir ñu daal di téye kii di Ousmane Sonko, daal di koy jëmale ci lum daal di nekk akub rebelle ci réewu Sénégal. Nee nag li ni mel moom moo sabab bu gisee Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy tàgg Mimi Touré mi nga xam ne ñëpp daal dinañuy xam que ne moom ak premier ministre bii di Ousmane Sonko mosu ñoo daal di bokk jaaru. Ne li ni mel da koy métti bu baax a baax a baax. Ne loolee moom moo sabab muy ñaawlu ànd bi nga xam ne moom la Son Excellence Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ànd ak kii di Mimi Touré.